Waaw, salaamaaleykum wa. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man daa mel ni kon ab débat defee amoon fekkuma ko, dama yegg si léegi dégg am ko naan Azara mooy bàyyi wala du bàyyi mag yooyu. Maa leen di nuyu baax, di leen ziar, di rafetlu waxtaan wi. Comme ab débat moo ci amoon moom, xëy na kon day mel ni ñaari ñi ci doon débat, amaana li ci matoon a wax xëy na wax ne fekk wuñ débat bi moom, yaakaar naa duñ ci mën a commenter. Bon, mais man benn petit commentaire laay def rek ci li nga xamante moo fekk ci ay kàddu, muy benn mbir moo xam ne danañ faral di ko wax. Dinay dégg it ñoo xam ne dañ koy kii, maam jàpp, maam par exemple man ma jàpp ne Saxiixul Buxaari yi am na xadis yu ci nekk wérut. Loolu dàqunti wut ak ma jàpp ne Saxiixul Buxaari mooy téere bi gën a wér ci téere xadis yi, ndax loolu bu ñu ko waxee rek mooy moo ci ëpp xadis yu wér. Ndax daanaka buntu xadis moom day buntu boo xamante ni depuis càmbar xadis tijjee ko ak léegi tëjuwul. Xëy na nag li nga xamante ni moom la boroom xam-xam di bañ mooy càmbar xadis teg ko ci sa kaw bakkan, mooy li xew léegi Sénégal, mooy ko xam day jël benn xadis di ko dàq ci dàq ko ci règle, te dàq ko ci maanaam du dëppoo règle xam-xam, mais da koy dàq nii ci xelam. Te mooy li dal quraan yi, quraaniste yi dalit ay benn bennaat ci chia yi. Ñoom moom Buxaari ak Muslim maam kutubu sunan lañ dàq, waaye ñoom am nañ seen téere bopp yoo xam ne xadis yi nekk dañ koy wéral te moo gën a lompañ yëpp. Ni ko noonu la am ñoom dalit encore ci biir sunnit yi, ci suufiyanke yi, même chose ak ci wahabi yi, lu yaatu la. Léegi nag dafa am masala boo xamante moom daa jur coow lu yàgg yàgg yàgg, muy masalatu waajur yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax ñoom dañu nekk àjjana wala dañu nekk sawara wala nangam nangam ainsi de suite. Am borom xam-xam yu ci bind ay téere yu bare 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 lañ ci bind, téere yu bare bare. Ihtimaam yittiwu bu yittiwoo kaw googu borom xam yi joxe rek war na ne masala boo xam bu fi yàgg la. Su ma jumul dajale woon naa ci lu jege 80 téere yoo xam te borom xam bind nañ ko ci buntu boobu, waajur yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax mucc nañ wala muccul. Amaat beneen masala boo xam ne dafa xaw a jege ak masala boobu, te ñu commencé kaa gis ci penc mi, donte bëriwu fi woon, waaye léegi ñu ngi ko gis, mooy waajuru Seyduna Ibrahima alayhi salaam, ndax moom it mucc na wala muccul. Ñenn ñi wax ne muccul, dañuy sukkandiku ci ñaar, mooy wa id qaala Ibrahimu li abihi atattaxisu asnaaman aliha, ak wa ma kaana istixfaar Ibrahima li abihi illa an mawcidatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, ba aay ba jeex, ak xadiisu ak aayab Azar boobu. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu jekkoo luxal arabi tuuti danañ xam ne ayat yooyu ñu sukkandiku xojjatun alayhim la, aw lay la wu dal ci seen ko, waaye nekkul lay wuñ mën a sukkandikoo ñoom, ndax jëmmi Alxuraan ci boppam beneen aaya moo wàcc boo xam te mooy wane ne ñoom loolu ñuy wax noonu, maanaam kooku mënta nekk waajuru Ibrahim, maanaam Azar moom mënta nekk waajuru Ibrahim. Boroom xam-xami taarix yi encore ñoom ñëpp dëppoo ci ne waajuru Ibrahim musta tudd Azara, waaye taarix ñee taarix la tudd, moo nekk tudd. Loolu moom moo nga fekk ci téere taarix yi, moo nga fekk ba ci téere yi sax ñenu jiitu woon, nga xam ne bu ñuy wax ci histoire ñu jiitu woon, am na ay bunt yoo xam te mënees na leen ci bàyyi xel, mooy li ñu tuddi israiliyaat, te des fois ñu ciy dellu ci lu mel ni Tawraat wala Injil ak asfaar yenu am ak sexaax yañ am. Loolu ci buntu taarix la. Ak buñ bëggee daptu ak ñi bind ci wàllu al ansab, nga xam ne ñoo topp càllale askan yi ak tur yi ci yonent yi ak ku musa marqué jamonoom, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne turu waaju Ibrahim musta nekk Azar, waaye taarix la musa tudd. Léegi nag coo lii feeñ mooy Azar googu nekk ci Alxuraan kon lan la?
Loolu Alxuraan ci boppam daa wane ci barab yu bare bare bari. Tey ñu xam ko ci arab ne arab day wax abu te jubluwu ci baay bi jur, waaye fu arab ne waalid wala waalidatu, baay bi jur la ci jublu. Waaye bu ne abu nag mën na ci ixtimaal na, maanaam mën naa tekki baay bi jur, mën naa tekki rakki baay wala magi baay, mën naa tekki maam bu jege wala bu sori. Loolu Alxuraan wax na ko ci barab yu bare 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 bare, wax na ko ci barab yu bari. Benn aayaa ngi nii boo xamante ne nii suñ ko tenir en compte danañu xam ndax maam danañu leeral ndax Ibrahim baayam ci boppam bi ko jur mooy Azar wala du moom. Man maa toog université, docteur bu bari xam-xam di ñu jàngal ba dugg ci masala bii, bi mu ci duggee ba xaabaabal ci ba yóbbu bàyyi Ibrahim sawara, ma daal di yëkkati sama kàddu ne ko: "Oustaz, am naa question." Mu ne ma ne ko: "Waaw, su ma jëlee aayab wa ma kaana istixfaaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana annahu aduwwun lillahi, ba mu demee ba leer Ibrahim ne baayam bii nii noonu Yàlla, tabarra'a minhu, dafa dañtalu ci moom ba set wicc, andi keroog la ko bàyyi ñaanal. Waaw, gis nga, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Te xam nga moom moo dogoon moom, maa ngi jóge, maa xaw a ko xaw soj, moom moo jëloon dog, moo dog woon ci ne day continuer di ñaan bàyyam. Mais bi ma ko waxee loolu, ma ne ko léegi buñ taxawee ci aaya boobu ak ñu taxawaat beneen aaya, suñ borom Ibrahima ci bopp di sant Yàlla ginnaaw bi mu nekkee mag, alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari. Ibrahima mooy wax, nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ne moo may ginnaaw bi ma nekkee mag alal kibari Ismail wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a. Moo may ñaari doom yi. Te ñun ñëpp xam nañ ne Ibrahima dem na ba màggat lool, Yàlla doo kaa may doomu Ismail, doo kaa may beneen doomu Ishaq. Xam ngeen boo waajuru faatu na, boobu dem na ba màggat lool, Yàlla doo kaa may loolu. Histoire bi ñëw na ci Alxuraan. Léegi lu mu ci teg? Rabbi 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 ighfir li wa li walidayya alhamdulillahi alladi wahaba li ala kibari Ibrahima wa Ismail wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'ai rabbana ighfir li wa li walidayya. Gis nga, rabbana ighfir li wa li walidayya. Lam ci teg mooy yow Yàlla, Yàlla nag ma jégal te jégal samay ñaari waajur, te boobu dem na ba nekk mag. Mais xanaa te gis nga bu te wax naa leen léegi ne leen baatu waalit fukk arab utilisé baay bi jur, bu dee baay bu ne walid baay bi jur, bu ne walida waaye walidaaya wala walidayya ci tasniya bi mooy ñaari waajur yu jur. Waaw, xanaa waxutoon ci ginnaaw ne tabarra minhu, dañ talu ne ci ne bàyyi ma dañ talu ne ci bàyyi parce que ci ndax xam na ne léegi moom nitu sawara la. Léegi lan moo tax kon mu wëlbati ko di ko ñaan lañ jéglu suñu borom? Loolu maanaam mooy li ma wax léegi, mooy boo xamee Alquran, xam ne Alquran day root jël baatu baay, inna wajadna abaana, ñañ wax naan suñ baay ñooñ duñ seen baay, mais seen imaam lañ. Li tunzira qawman maa unzira abaauhum, seen imaam musuñu leen a yebal ab waarkat. Gis nga, ni seeni baay, seeni maam, seeni nijaay, seeni nangam, abaauhum. Loolu ni arab ni wolof ni ko wolof amee, nga xamante ni sa magi baay sa baay la, sa rakki baay sa baay la, ki la jël yar la. Moo tax wax dëgg Yàlla sukkandiku ci aayaat yi ne bàyyi Ibrahima nga ci dëgg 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 aw fit la ci ñaar, mooy aw fit la ci jël waajuru ab yonent yóbbu sa war te amu ci taxawa ci lu dëgër lu dogu. Te gis nga yeneen aayaat yoo xamante ne nii maam jëmmi aayaat yi nga taxaw ci boppam rek, aayaat yooyu war nañ la ne la baatu abu ci boppam nekku ne foo ko gis bàyyi lay tekki. Muy benn. Ñaareel mooy gis nga beneen aaya boo xam te baat ba ci nekk moom arab fu mu ko jëfandikoo bàyyi la ci jublu, te aaya boobu dafay mel ni dafay contredire ak aaya beele. Keroog bi ma waxee docteur bi lii, keroog salle bi plus de 100 nangam personne daf ne tekki ne ku wax loolu, ma am ci kersa lool. Ma ne ko man ma jugal taxaw, ma jug taxaw, mu gis ma daa ne li nga wax ni de maa ngi ci doog a bàyyi xel, musul toog sama xel. Dama demal nga gëstu ci, ma gëstu daa ne keneen ko ci mën a gëstuwaat, ñu dajewaat fii débat ci.
Jour talaata la woon. Docteur bi sama ko waxoon, xëy na am dana am ñu bay ñoo xam sa borom xam la bu mag ràññeeku. Ba ma ci gëstoo ba tey it, man la ma jàppoon mu laa ko ne di ko jàpp, te même chose mooy répété wu ci wàllu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam chaque jour ma koy wax, maanaam ñun Yàlla xam ne ay waxkat lañ ëpp ci ay boroomi xam-xam, ay waxkat lay ëpp ci boroomi xam-xam. Tey ñi da ngay gis nit jàpp ne muy wax ci genn fànn, nga jàpp ne doo ko xam, fekk fànn gool gën a umpale, la gën a réere. Day dal ñu bëri ci xadiis, dal ñu bëri ci usul. Doon na sëkk. Man dama koy wax chaque jour, wax naa ko ci pane bi du benn yoon du ñaar, ci ñoo xam dañ ñooy wax ci lu ay ci wàllu xadiis, fekk fiqhul xadiis xamuñu ko. Maanaam liñ umpale ci xadiis dafa bari. Xadiis, ku xam fuqaha ni ñuy doxee, da nga xam ne même man jëmmi xadis nii rek, maanaam xadis ñu àtte ci ne xadis bi saabitun, ak ñu àtte ci xadis bi maanaam alayhi al amal bokkuñu. Léeg-léeg sax ñu àtte ci xadis ne xadis bi kat fii naw'un min ad-du'f, ànd ak loolu lépp ñu ne alayhi al amal. Loolu ñoom méthode la boo xam ne dañ koy doxee, te méthode boobu topp ñu ci seen bakkan, waaye xam-xam la bu ñu dondante di ko dondante ba mu yegsi. Ndax ci saxaaba yi la ñoo, saxaaba yi ñoo jàngee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi Yonent bi jógee fi, saxaaba yi di tasaare xam-xam, taabiin yi jàngee ci saxaaba yi, atbaaru taabiin yi jàngee ci taabiin yi, te Maalik ci atbaaru taabiin yi loolu bokk, ñu koy toppalante ba fi ne nii. Te Maalik moomu bokk ci atbaaru taabiin yi, téere mu nekk téere bi mag ci téere yi nga xam te ñu ngi dund tey jii ci téere islam, muy Muwatta. Muwatta boobu da nga ci fekk Maalik mu génne xadis boo xamante ne nii da koy génne ba pare, xadis bi saxa sanadan wa matnan indahu, waaye nag lam yasix al amalu bi indahu. Loolu du jeex ci mazhab Malik. Moo tax chaque jour nga dégg ku ne la Malik daan saddu parce que génn xadis saddu, te fekk ñàkk xam moo waral loolu. Malik li mu génn ci xadis yoo xam jëfandiku, yoo xam ne jëfewu ko, kenn xamul toll mazhab du ko jëfee, parce que lu tax mooy ba mu ko génne ci buntu ba, da kaa génne pour wane ne xadis bi am na te sax na, waaye nag fekk naa lu gën a ëpp, lu ëpp doole xadis bi mu nekk fii, mooy amalu ahlil madina, mooy waa Madina mbooloo mun toll te ñoo jàngee ci taabiina yi, taabiina yi jàngee ci saxaaba yi, saxaaba yi jàngee ci yonent bi, te yonent bi mujj fa, ñoom ñëpp ñu fi daan dund gi seen maam ginnaaw saxaaba yi lu matut 20 ans Malik ci li ñëw. Diggante boobu waa Madina seen jëf yëpp mënu fi changé définitivement. Nga xam ne te loolu ndeysaan Ibnul Xayyim ci I'laamu Muwaqqi'in, Malik jël gi mu jël def amalu saxaabi def ko xujja, da ko lay lay yu yéeme yéeme layta sax wahaabi yi nga xam ne dañuy jëm sax buntu boobu ñu taxawoon ci loolu. Wa ala kulli xaal, ay bunt lay bunti xam-xam la yu xóot yoo xamante ne xam-xam dëgg moo ci war a àddu pour man. Mais man wax dëgg, man léegi damaa wàññi ci réseau yi parce que damaa gis loo xam damaa tiital te damaa yéem. Man damay gis ci diine ji loo xamante ni jàpp ma woon ne diine ji dana fi yegg, maanaam muy côté wahabi yi, muy côté sufiyanke yi, ñuy taxaw di défendre ak a jam ay boroomi xam-xam, taxaw ko ci seen kaw réer. Ñoom seenu réer moo tax ñuy jam ay boroomi xam-xam comme si que ñoom dañoo xam. Te loolu lu doy waar la, maanaam te daa commencé tas nag léegi. Léegi daanaka phénomène la, mooy wax ci fit, wax ci sago, wax ci xel, te lépp nag diine ji moo ci loolu, parce que kimit yaa ngi ci wet gi, ñeneen ak ñeneen ñoo ngi ci wet gi, ñoo xam ne ñëpp jamono bu nekk ci salfaañi diine ji rek moo la ñor. Man ma dellu waxaat ne xadis bi nekk ci Buxaari yi di wax ne inna abi wa abaka fi naar, xadis boobu mu wér sanadan tegtali wut ne mat mi daa wér, mu wér sanadan wa mat nan tegtali wut ne wajhul istidlaal bi ko ñenn ñi dégg daa wér. Xadis mën na wér sanadan wa mat nan, waaye nag nas bi lan lay wax, loolu su fekkee dafa am ixtimaal rek, su boobaa loolu la ñuy tuddee zanni yu dilaala. Zanni yu dilaala lu mel ni am na ci Alxuraan lu du jeex. Alxuraan daa rek ma ngay zanni yu dilaala ñoo ci gën a bari, te ñëpp xam nañu min xaysu bu xat yu dilaala la, waaye nag min xaysu listidlaal am na ci aayaat yoo xam ne zanni yu dilaala. Ba tey lan moo tax Shaafi'i yi ak Maliki yi ñu wuute ci xayd, baatu xoroo googu noonu, salaasat xoroo googu noonu, mooy baatu xaru Ci luxal arab danay firi taxaara, di firi xaydu. Nit noonu baatu abu ci luxal arabia danañ ko wax jublu ci koo xam te waalid la, danañ ko wax jublu ci koo xam ne du waalid. Mais kon xadis bi wér, loolu lan la dàqonte ak ñu ne waajur yéen di ma nga àjjana, malgré xadis wér na? Parce que waa abu gi fi nekk, maam ñun ñi jàpp ne wér na, abu googu jàppuñ ne mooy bàyyam direct. Lu tax jàppuñ ne mooy bàyyam direct? Yéen daan wax ne ana ibnu Abdul Muttalib, te ñun ñëpp xam ne yonent bi Abdul Muttalib du bàyyam. Ana ibnu Abdul Muttalib. Yonent bi alayhi salaatu salaam root na ci alquran lu dul jeex, Yàlla wàqante koo xamante ni ba kalimatu abu lay jëfandikoo, tabbat yadaa abi lahabin, ndax Abu Lahab daa nekkoon, daa amoon ay daa jur sawara bañ naan ko abi lahab, jurul sawara. Mi loolu waxinu arab la. Inna wajadna aba ana, ndax ñooñu seeni baay lañ fekk wala seeni maam. Maam ayat, maam ay ayat yu baree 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 bari yu dul jeex. Kon baatu kalima moo tax wax dëgg jiital làkk arab ci bu ñu firi ayat yi, jiital làkk arab ci bu ñuy firi xadiis yi dafay am solo lool. Waaye it di dellu ci borom xam-xam yi nga xamante nii arab bi dañ koo nàmp ba te ko xereñe ko peeg ko, bu ñuy firi it dafay am solo lool. Di rafet njort encore ci borom xam-xam yi dafay am solo lool. Bañ a topp rythme bi xew nii, attaqué Buxaari yi, attaqué diw, attaqué diw, attaqué diw, parce que ñooñu buñ leen màbboon tey bañ màbbu bañ daanu Sahih Buxaari yi ñu taal ko, léegi ñun diine ji lan la ci bénéfice wu? Du ci bénéfice, mais day perte, parce que boobaa da nga bëgg julli, mais ñaata raaka ngay julli doo ko am. Da nga bëgg génne azaka, mais ban miqdaar ngay génne doo ko xam. Da nga bëgg maam sa diine ci boppam yow ngay ñàkk, da ngay mujj mel ni quraanis bi nga xam ne day taxabut kese. Mais kon léegi ñu màbb kenn yooyu, maam léegi ñun lan lañ ci jëriñoo, maam lan lañ ci dolli ko? Maam loolu question moom ku nekk ci ñun war na koy posé boppam. Ñu màbb kenn yi, après ñun lan la ñuy dolli ko? Lan bu ñu demee ba sobantal ñëpp Buxaari yi, ba ñun ñëpp ñu sobantal Buxaari yi, mais léegi après mais ñun ñu ko sobantee, ñun lan la ñuy gariñ, lan la ñuy gañe, lan la ñuy gañe, lan bu ñu weddee Buxaari yi définitivement, léegi après lan la ñuy gañe, lan? Maam lu question bu ñu waree laaj la, bu ñu waree laaj la, lan la ñuy gañe? Mais ñu ñëw nag tasil min baa bi tasil topp buntu xam-xam, càmbar benn xadis ba jàpp ne xadis bi wérut parce que argument yii moo war a tax wérut, ñu dàq ne waaw, ko ñu nangu ne waaw xadis boobu wérut. Loolu tegtaliwut ne léegi dañuy jëm Buxaari yi définitivement, parce que mooy ni ma ko waxee léegi, man taqadu fam ne silaahi rajaxa qatan bihi wa kam imaami janaa wa Nawawi raja fi taqri wa dannan bihi wa xatu sutu ni ko imam Suyuti waxe. Maam borom xam-xam jàgg nañoo càmbar Buxaari, Muslim ak mboolem kutubu sunan yi, yàgg nañu càmbar mboolem lu aju ci xadis, parce que dafa nekk buntu boo xamante nii wax naa ko keroog bañ ubbee commencé càmbar xadis ak tey jii ba léegi, ñi ngi bind ci wàllu ilalul xadis, ñi ngi bind ci wàllu ilmul jarx wa taadil, ñi ngi bind ci wàllu tasxiix xadis, ñi ngi bind ci wàllu taxrij, ñi ngi bind, ñi ngi bind, ñi ngi bind. Léegi nag dimbandikoo li borom xam yi bind am na solo lool, te jàpp naa ne moo ëpp solo jéem a màbbu borom xam-xam yi. Maa ngi jégalu nag, xam naa ne xam na maa guddal, bon, mais rien que pour ñu dellu si waat suñu xel ci suñu keno yi, buñ ko màbbee ba mu daanu, après ñun lan la ñuy desee, lan la ñuy desee? Ndax gis nga te nag tànk yi bépp tànk, maam tànk yi ñuy jaar ba màbbu Buxaari yi, bu ñu noppee nañ ci jaar màbbu alxuraan, bu noppee ci lañuy jaar màbbu alxuraan de, Yàlla xam na ko. Parce que dama koy wax léegi, Buxaari yi ni mu ñu jotee alxuraan noonu la ñu jotee, noonu la ñu jotee en tariqi riwaaya, en tariqi talaqi. Alxuraan dañ koo talaqi ji leen an jiil, xadis yi dañ leen a talaqi ji leen an jiil, parce que arab yi seen njëlbeen da nekkoon ci seen cosaan, nga xam ne moom mës a nekk seen aada, mooy alxifdu, yuqaddimuuna alxifd ala alkitaaba. Sax naka jëkk arab yi dañ daan def talaqi, ku jàng ulumul quran xam nga loolu. Moo tax maraaxil yi nga xam ne bind alxuraan, dajal alxuraan ci la jaar, ñetti marxala lañ koy xaaj. Marxala bu njëkk bi mooy marxalatu talaqi bi nga xamante moo amoon ci jamono Yonent bi ak i saxaabaam, nga xam ne Yonent bi lu mu daan gën a fukki ci saxaaba yi mooy ñu mokkal ko, jëlee ko ci moom mokkal ko. Waaye lañ daan bind, Yonent bi amoon na ay bindkat naam, mais la mu daan gën a lëngal mooy mokkal. Loolu moo taxoon bindkat yi dañ leen daan wàññi ci baaram. Suñu tubaab way na leen ci Tasawudu Subaan, way nañ ci Tasawudu Subaan, ñu dem bind Yonent bi alayhi salaam. Borom xam yi bind nañ ci wet googu, way nañ leen Xuratu Absaar. Boo demee borom téere ba Da ko tënk ci biir yu gàtt nii noonu. Sidi Hadj Malick ci Xilaasu Sahab, même chose. Maam Khalifa su ma jumul Hamziya ba, même chose, gis naa ko ca, gisoon naa ko ca Hamziya bi ci sira. Non, maam Khalifa xuma Alaaji Abdoulaye.
Bul daaneel de, continuer de.
Damaa xamul.
Ma ne bul daaneel de, continuer de.
Incha Allah.
Mais de man damaa bëgg nga jëw di leer maanaam xadis bi nga gën ma ko leeral, ndax maanaam xadis bi baay bi beneen baay la ci jublu wala xadis jëm bopp moo wérul, nga leeral ci daal bu baax.
Waaw, xam nga xadis bi maanaam borom xam bi ñuy càmbar xadis, dañuy càmbar xadis ci ñaari anam. Dañuy càmbar xadis ci sanad bi, ndax xadis bi kii ko nettali, critères yi ñu soxla ci xadis ma ñeenti critères yi ñu soxla mi ngi ci moom wala déet. Am nag dabtu, am nag adala, ba pare ku ñu xam la, nekkul ku ñu réere, ba critères yi mat, ba pare jëlee na ko ci ku ko jëlee kim ne ci moom la ko jëlee, ndax digg na ci moom. Ñu topp noonu sanad bi ba mu àgg ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Léegi bu ñu xoolee xadis bi min ci zaawiya boobu, dañuy gis ne xadis bi loolu am na ci. Léegi ñu xool min xaytu sanad, ñu xam min xaytul matni, ndax matnu bi ci boppam amut ak dox gu ci feeñ. Dox fu matn mën naa feeñ ci anam yu bari, mën naa feeñ ci ittirab, maanaam xadis bi ñëw na ci ay version yu bari yoo xamante ni bii day saxal lii, bee ñëw di ko dàq ak yu mel noonu. Bu ñu xoolee xadis bi, dañuy gis ne mucc na ci ilal yooyu. Léegi nag mu amaat la lu ñu tuddee, mu amaana yeneen illa, lu mel ni tey xadis bi ñëw am yeneen xadis yoo xam ne dañ koy day wuuteeg ñoom, lu mel ni xadis boo xam dafay saxal ne yonent bi alayhi salaam ay waajuram ñu baax lañu, ñu tedd lañu. Loolu am na moom, ndax Muslim génnee na xadis boo xam yonent bi day wane ne moom ay tànniif la, moom doomi ay tànniif lañ. Teewlu ma xadis bi moo ko naa ko, waaye dama ko gëj a liir, moo tax te bugguma di tari xadis.
Mooy ana xiyaar min xiyaar xuma lan.
ci sama Waaw kay, waaw, ana xiyaaru min xiyaar. Léegi même man loolu wax naa ko kilifa googu ci deuxième jour bi ñu dajee, indi naa ko xadis yooyu, nee naa ko léegi man même buñ nangu woon sax ne léegi waajur Ibrahim moom mooy Azara, même buñ ci juboo woon, léegi nan la ñuy def? Ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne yonent Yàlla Ibrahim mooy bàyyi, mooy maam yonent bi alayhi salaam. Léegi yonent bi nan la waxee ne su boroom dafa tànn Ismaïl ci doomi Ibrahim, tànni Kinaana ci doomi Ismaïl, tànn Xuraysin ci biir Kinaana, tànn ko moom ci biir Xuraysin, teg ci ne moom ana xiyaaru. Xadis bi ñëwaat na ci yeneen version yoo xamante ni gën naa yaatal, tudd na Hachim encore ci yeneen version yi, maam daa ñëw ci ay version yu bari, mais version yi nekk benn wutu ci am morom ci. Léegi man problème yi nga am mooy tànnee fi Yàlla yooyu, naka la Yàlla tànnee ay nit ba pare tànnee fi yooyu ñu ñëw nekk ay yéefar? La chaque ci ne loo mënta nekk, maanaam Yàlla tànn ay nit ba pare yonent bi di wax ne ñooñu ay tànneef lañ, tànneef Yàlla yooyu ñoom ñu ñëw nekk ay yéefar. Loolu benn problème la. Ñaari problème bi mooy alxuraan ci boppam, suñu borom même ñi mu yóbbu biir sawara, buñ leen laajee, lam leen laaj mooy: alam yatikum nazir, ndax yebalu ma woon ci yéen ku leen doon xupp dee wane sawara am na, mooy ab yonent? Ñu ne ko balaa. Ah, léegi mu teg ci yonent bi ne ko: li tunzira xawma ma unzira abaahum fahum gaafiluun. Dama laa yebal pour nga waat nit ñoo xam te seeni baay ak seeni maam ak seeni maamaat kenn waru leen woon te ñoom dañoo sàgganoon. Te suñ borom waxoon na ne bokk na ci illa ji tax mu yebal ab yonent mooy li laa yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusul, mooy bu Yàlla yebale ab yonent, bu ëllëgee nit ñi bu ñu melee na neen ba Yàlla war leen a lakk, duñu am awlay, dañu wax ne Yàlla ne ko boo ñu yebaloon ku ñu tegtal yoon bu baax duñ la mooy. Waaw, kon nag léegi naka la Yàlla layalee boppam? Du may sax layal boppam, waaye waxin la, naka lañu Yàlla wanee ne ak ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, naka lañu Yàlla wanee ne moom du mbugal aw xeet lu dul dafa yebal ci ñoom ab yonent ba pare. Te waajur yonent bi alayhi salaam ci ahlu fatra la bokk, ndax ahlu fatra mooy ñoo xamante ni jamono bi ñu feeñ jamono boobu digganteem ak jamono bi ab yonent yi ñëw dañoo susaloo lool, nga xam ne dañuy atibaar ne ñoom jamono bi ñu doon dund booba ak nubuwatu far na. Am na ñoo xam ne dañ naan la diine Ibrahim, diine kii jotoon na leen, diine Isa jotoon na leen, waaye même bu leen diine Isa jotoon it, topp diine Isa du woon farata ci ñoom, parce que suñ borom moo wax ci alxuraan ne Isa Yónnent la bu bokk ci banu Israil, te moo waxi ne ñoom ñooñu da leen yónni woon ci seen aw nit, ci seenu nit la leen yónni woon. Benn yónnent bi alayhi salaam kese moom la yónni ci ila naasi kaafatan, ci mboolem nit ñëpp. Moo tax même loolu du aw lay. Buñ ne diine Ibrahim encore it, diine Ibrahim ñoom ñëpp xam nañ ne la leen jotoon ci diine Ibrahim ci lañ tënkoon, bañ ne ba ñoom ñoo daan sàmm xaram bi, ñoom mos di sàmm xaram bi, ñoo gënoon a fonk diine Ibrahim, te ci loolu lañ dund, ci lañ faatu, mosuñu jotal xërëm. Histoire mos ta nettali fu Abdallah amuy xërëm mbaa mosu jotal xërëm, wala Amina am xërëm mbaa mosu jotal xërëm, wala Abdul Mutta wala nu mu tuddati, Abdul bàyyi nu mu tuddati sati, damay fàtte rek. Maam càllale gi Yonent bi alayhi salaam, histoire man boog astafurlah.
Abdul Muttalib, Abdul Muttalib.
Ci Abdul Muttalib, waaw. Man boog gisuma ci fuñ ne fii la su jotalee xërëm Abdul Muttalib, waaw, gisuma ko ci càllalu Yonent bi alayhi salaam. Même Abdul Muttalib bayit yi mu defoon ci Yonent bi alayhi salaam, loolu bayit yi mi ngi am na ci bayit boo xamante ne nii mi ngi ci Buxaari, wa abyada yustasqal ghamaama bi wajhihi. Ah, borom téere yi siire yi andi nañ ko. Keroog bi nga xamante ni Abraha ñëw ne di màbb ci Kaaba gi, lu mu leen wax? Lil bayti rabbun yaxmihi, néeg bi dafa am boroom boo xam ne moo koy sàmm, te boroom boobu mooy kenn? Mooy suñu boroom subhaanahu wa taala. Suñu boroom feeñal kiimaan nga xam ne ñoom même ulama siire sax dañoo dëppoo, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne maam askan Yonent bi alayhi salaam su boroom da koo ñaŋala ñoŋala ñoŋala ñoŋal ba àgg ci musuñoo njaaloo. Waa seet leen askanu Yàlla fiir ba ñoŋal leen ci njaaloo, moo ndax dana leen seetaan ñu su jotal xërëm? Njaaloo su jotal xërëm, ban moo gën a garaaw ak ban moo gën a danger? Ci loolu la Sëriñ Tuubaa naan: xadistu fi min shirafin ma ata ahadun minhum bi fahishatin turu anil athari bal kulluhum min nikahi la siwaha kama haka sawa ilmu wal irfan fi siyar. Ñëpp nañ ci dëppoo. Qaadi Iyaad ci Ashifa bi taarifi xuquuqi Mustafa, Xastulaani ci Almawahib, Mawahib Ladunniya. Borom xam yi daanaka, borom xam yi siré yi ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne musuñoo njaaloo. Mais askanu Yàlla laabalee nii ba musuñoo njaaloo, min ladun Ibrahim wala min ladun Adama ila nabi alayhi salaatu wasalaam, mais askan wa na leen naka la leen Yàlla di seetaanee ba ñu si yootal xërëm te moo gën a garaaw njaalo? Maanaam loolu question la boo xamante nii man képp koo xamante ne dafay wax ne tànn gi wax loolu ne ñu wax ne inna Allaha astafaani min inna Allaha astafa min waladi Ismail, min waladi Ibrahim Ismail, wastafa min Ismail, min waladi Ismail Kinaana, wastafa min Kinaana Xurees, wastafa min Xurees, min wastafaani min Xurees. Mooy xadis boobu rek, aw kama qaala alayhi salaatu salaam. Ñëw na ci ay yoon yu bari. Gis naa ñoo xam ne dañ koy jéem a déggee ne tànn googu mooy Yàlla da leen a tànn laaba leen ci njaalo. Waaw, question bi taxaw mooy njaaloo ak sujjóotal xërëm ban moo gën a garaaw? Ndax njaaloo gën a garaaw wala sujjóotal xërëm moo gën a garaaw? Maanaam loolu question la boo xamante ni.
Wastafa min Quraysh min Kinaana, wastafa min Bani Xaasim min Quraysh.
Wastafa, waaw, daa ci teg ne wastafaani min Quraysh, te ci ne ana xiyaaru min xiyaar. Man dama defoon, dama jàngi woon ba doog wàcc, xaw a sonn, moo tax ma tàyyee ubbi kii, ubbi téere yi di ko xool ak yooyu. Mais boo ko seetantalee da ngay gis ne kon sukkandikuwaay boobu day nekk sukkandikuwaay bu xaw kii. Léegi nag bu fekkente ne xadis bi, man xadis bi li may wax mooy xadis bi man na maa nangu ak wéram min xaysu sanati, nangu ak wéram min xaysul matni. Waaye nag léegi ban maanaa lay joxe? Maanaam xadis bi ci lan lañ koy dégg? Ndax dañuy wax ne xadis bi wér na sanadan, wér na ma taali waajur Yonent bi alayhi salaatu salaam ci boppam moom moo nekk sawara. Su boobaa dañ naan déedéet. La moo tax ñu ne déedéet? Ñu ne dañu xool ban baat la jëfandikoo. Baat bi mu jëfandikoo mooy inna abi wa abaka fi naar. Léegi kalimatu abu boobu ci boppam mooy nekk baat bi nga xam te mooy am problème. Naka lañ war déggee abu boobu? Ñu ne abu gi dañ koy xool ci ay zawaaya yu bari. Benn bi ñu koy njëkk a xool mooy ndax war, ndax wér na, maanaam ndax war, ndax mën naa wér ñu wax ne abu gii mooy bàyyam ci boppam. Buñ ne munta wér, dañuy laaj lan moo tax ñu ne munta wér. Mais li tax munta wér mooy bàyyam ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne ci ahlu fatra bokk. Ñu ne waaw, ñu ne ahlu fatra dëppoo nañ ci ne suñ borom bi subhaanahu wa taala Du leen mbugal ndax yónni wutoon ci ñoom ab yonent. Léegi kon li njëkk leer mooy ixtimaal bu njëkk bi moom mooy ixtimaal bi doon ne bàyyam la, kon dàqu na, mooy kon mënut a nekk bàyyam. Léegi nag kon ñu ne léegi kon kan lay doon? Man su ma neexee ma ne Abu Jahl la, wala ma ne suñ ne ma lu tax nga ne Abu Jahl la, mais parce que Abu Jahl baay bu ndaw la ci moom, muy benn. Te baay bu ndaw arab yi dañ ko daan wax baay, muy ñaar. Ñetteel bi it mooy alxuraan tëkku na ko ci sawara. Kon ma déggee ko ne Abi Lahab la wala Abu Jahl la, ku mu ci ñoom moo gën a jege xel, gën a jege làkku arab, gën a jege maam jëmmi principe bu l'islam, que ma déggee ko ne mooy ci ne maam xadis bi maam force day nekk Abdullah wala xadis bi wérut. Man loolu laa ci jàpp. Tey borom xam-xam yi ci bind, ku mel ni Zubaydi, ku mel ni Suyuti, ñëpp dañuy wax ne xadis bi même buñ ñu nangu woon ne wér na, mënta tekki waa jur Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Même Yaafi mënta tekki waa jur Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi jum naan Yaafi de kii nag sama xel waay. Borom xam yu bëri ci gàttal na fi ne dama tiimu téere yi te doog a wàcc. Maa fi ne añ sax yàlla xam ne defaguma ko añ mel mi. Mais waxtaan fi amoon na moom waroon naa kaa fekke ba teewlu ko jariñu ci. Xam naa ne Mouhamad, boo gisee ab wahabiya boo xamante ni day wax ci xam-xam te pare pour wax ci masala bi waxu xam-xam rek, mën nga ma envoyé message, ñu xool bis, ñu xool nuñ ciy waxtaanee, ndax jàpp naa ne masala la boo xamante ni bu fekkente ne des na ñu ci waxtaan ci penc mi ba léegi nii, jàpp naa ne man sax jàpp naa ne maam masala bi daa am, maam pour man masala bi daa am xasaasiya, daa am daa sentimental ba nga xamante ni ñu koy néewal ci penc mi sax mu gën.
Abonné leen